Fu ñu la fekk yaa ngi ñaxtu, toog di singim, di jàmbat rek foo toll, parce que da nga am ay problème. Kër ga neexatul ci yow, li nga bëgg dëgg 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 amagoo ko, ba tax na nga toog sa coin rek, bañ a bége, bañ a kontaan. Jamono métti na si yow ba nga jàpp ne Yàlla da la fàtte. Di nga toog wéet yow kese, am xol gu naqar te kenn du la tooñ, maanaam nga dem ba mere sa bopp. Des fois sax di nga dem ba yow sa jëm bopp da ngay tiit sa bopp, maanaam yow da nga réer, xamatoo foo war a jëm. Foo yaakaar ne soo fa demoon mu baax, wa soo fa demoon wala loo def rek mu baax rek, def nga ko, mais baaxul. Nga toog jommi nag, jaaxle, maanaam da ngaa nekk ci benn buntu, fëgg ba sonn kenn tijjilu la rek, nga toog découragé, toog ne moom jeex na. Ba loolu tax léegi nga suufel sa bopp bu baax, maanaam bàyyeeku. Mais kaa ma wax la benn affaire: saa yoo toogee bàyyeeku, maanaam xeeb sa bopp, tuuteel sa bopp, ku la gis ku ne da lay tuuteel, da lay xeeb, parce que nit ki ni ngay jàppee sa bopp rek noonu la la nit ñi di jàpp, commencé la yërëm nag. Et ku ñu yërëm ku ne rek, chaque jour yaa si ginnaaw ngay féete, maanaam duñ la boole si nit ñi. Kon suñ la fàttee rek si yow la. Li war a tax nga bokk ci biir nit ñi wala tax nga war a mel ci biir nit ñi, yow yaa ko war a def, maanaam da nga koy jàppee sa bopp, ku la gis jàppee la ko. Xamal ne saa soo nekkee ci yoon, jël sa yoonu bopp, bëgg amal sa bopp, nit ñi la wër wala ñi ngay àndal duñ la mën a comprendre. Mais xamal ne loolu garaawul, parce que dañ la wàccee fii ne pour yow nga dund sa dund et pas pour nga expliquer nit ñi ñu comprendre ko. Saa yoo jëlee décision pour expliquer nit ñi sa dund, ñoom duñ ko comprendre, ay yow da ngay tardé sa bopp, te temps bi dafa xat, bés bu dem du dellu si waat. Kon amoo temps booy perte. Saa su nekk ñi la jege ñoo lay njëkk a saboote, ñoo lay njëkk a joxoñ baaraam. D'accord, dina métti trop gis ñi la jege wala ñi nga xam di la saboote wala di la joxoñ baaraam. Saa yoo gaañoo mu wër góom bi day def cicatrice. Cicatrice boobu noonu moo lay yokk jom, mooy tax nga gën a mën a dem fu sori, maanaam gëm sa bopp, dootoo ragalati. Kon bu ragal a gaañu, et saa yoo nekk di def dara, di ñëw ne la bàyyil lii moom mënoo ko def, wala lii moom kenn mësu ko fee def, bu mu tax nga découragé de, parce que xamal ne moom boppam lay waxal, parce que jàpp na ne moom mënu ko, kon keneen waru ko mën, te li ci yow nekkul ci moom. Kon defal. Dëgg la, nit ki loo mënti def sa àdduna ak loo mënti def, dina am ñu ko bëgg, am ñu ko bañ. Maanaam saa yoo defee benn affaire sa àdduna, mu ci yow mu ci keneen, dina am ñu lay critiquer, dina am ñoo xamante ne dañuy ànd ak yow. Ak lépp loo mënti def nag, dina am ñoo xam ne dañuy taxaw rek bañ, maanaam siisu. Mais c'est simple, parce que ñooñu noonu lépp loo mënti def tamit, lu bon loolu la ñuy gis ci yow, parce que lu bon loolu la ñu bëgg a gis ci yow. Xamal ne saa yoo nekkee di def lu baax, ak mbir bi lu mu baax baax baax, dina am ñu taxaw fee rek di wax lu bon, maanaam di yàq. Du ñu gis mukk lu baax, parce que ñoom loolu la ñu bëgg a gis ci yow. Mais loolu bu mu la métti de, parce que loolu ñuy gis noonu du ci yow, ci ñoom la. Maanaam seen échec, maanaam seen ñàkk mën a dem, moom mooy feeñaat ci seen kanam noonu, bu bëgguñu gis ku dem di ko wax. Loolu ñuy wax noonu nekkul ci yow, ci ñoom la. Kon ñoom war ñu la war mën a téye. Sooy def dara et yow sa bopp xam nga ni lii ngay def ni lu baax la, te lu baax rek nga si jublu, bul ci xaar ku la wax, et bu la ci déglu, bu la ci xaar ku la wax, et bu ci déglu ku la waxul tamit, gëmal rek te dem, parce que yow kese la concerné. Kon xamal ne ak lu munti am, muy mu baax muy mu bon, nit ñi dinañ la juger. Kon bul dund sa dund pour juste pour neex nit ñi, bu ragal a def benn affaire bu simple parce que da ngay ragal nit ñi di wax ci yow. Xamal ne nekkoo mag ba mu tere la nga mën a def lu tout pour réussir ci sa àdduna. Bul nekk mag rek jàpp ne yow sa jamono weesu, maanaam mënatoo defaraat sa àdduna, parce que kat amaana ba nga ci toll dangaa nekkoon ci lu la neex. Tey jot nag nga gindeeku, xam ne ci lii nga nekk baaxul, nga toog rek ne man jeex na, maanaam rëccu fekk na jëf wees. Déedéet, amaana da ngaa yàggoon ci yoon bu bon bi rek, bu jot na tey pour nga jëlaat yoon bu baax bi. Et tant que yaa ngi dund di nooy, mun a wax sa soxla, mun a dox sa soxla, chaque jour sa àdduna, sa dund mayaat na la beneen chance pour nga nekk nit ki nga bëgg a nekk. Kon léegi lu am importance mooy nga topp sa xol, bañ a toog sa ruq boobu rek jàpp ne lépp jeex na, nekk ci situation boo xamante ne yow sa mérité wu la. Kon xamal ne mosul weesu pour nga recommencer waat à zéro, mosul wees aussi tamit pour nga changer. Xamal ne aussi mosul wees pour nga dund mbégte bi nga xamante ne moom nga bëgg a dund. Et jàppal ne mosul wees et du mës a wees pour nga changer yoon bi nga xamante ne moom nga jël nii, jël yoon bu baax bi. Kon mosul wees nga ne man kat lii ma nekk du man, nga ne déedéet, bañ ne jot na nag ma changer sama dund.